Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ndax njàngale yu am solo lay andi. Ndeysaan, ci noonu nag doomu mère Bousso yooyu nga xam ne ñoo dàqe woon xale boobu doon nekkoon doon sàcc ca kër ga te xamuñu woon kan la. Bi nga xamee ne dàqe nañ ko, waa koñ bi génn, lenn ci waa koñ bi génn, mu nekkoon ay xaaju guddi nga xam ne ñëpp juguñu, waaye am na ñenn ñoo xam ne dégg nañu yuuxaloo sàcc gi. Am na ñoo xam ne bu ñu déggee ñu yuuxaloo sàcc rek dañuy ubbi seen buntu kër yi génn. Waaye bi ñu ko dàqee ba jàpp ko, fekk doon nañ yéeg di jéem a tëb miir bi far daanu. Waaye bi ñu koy dóor ci lëndëm gi ba mu yàgg, maanaam ñu koy wéq, ñenn ñi di ko dóor ci lëndëm gi, noonu la am ku daal di seetlu ne Saaliw la. Mu wax ne taxaw leen, kii dafa mel ni Saaliw la de. Bi ñu ñiitee lampe torche bi, maanaam téléphone bi, ñu taal ko daal di ñiit, gis ne Saaliw la. Jamono yooyu nag amoon na ay gaañu gaañu yu ndaw ci yaram bi ak itam coono bu métti gu tar goo xam ne indi woon na ko ci yaramam, dóor yooyu ñu ko doon dóor ba bakkan bi doon tàmbalee génn deret. Ndeysaan, noonu lañu ko bàyyee, am lu leen naqari lool nag ak mbetteel gu rëy bi ñu gisee ne Saaliw la. Waaye foofu Saaliw moo ngi mel ni ku tàqali ko sagoom, maanaam ku ne ci fitna gu rëy, ndax bi nit ñi jógee taxaw, bi nit ñi siggee ba taxaw jàkkaarloog moom di ko xool, dafa jug rek daal di daw. Bi mu dawee nag nit ñi bàyyee ko, kenn topp ko, ndax ñoom jaaxal na leen lool nan la Saaliw mën a nekkee doon sàcc, nekk lu doy waar. Noonu nag lañu gaawantu dem yee meer bi. Bi ñu yeewee meer bi, ñu wax ko xabaar bi, waaye meer bi mënul woon a gëm loolu. Bi nga xamee ne nag vérifié na ba am lu leer ne kon Saaliw moom moo doon jël loolu, moom la nit ñi dàqe woon doon ko dóor. Information bi mu leeree ci moom, meer bi dafa daal di jooy comme si nit dafa faatu ci kër ga. Dafa mel ni daal dafa am doomam bu wàcc liggéey. Meer bi di yuuxu di jooy, nit ñi di ko nax di ko defal. Li ko métti mooy gàcce gi nga xam ne Saaliw am na ko ca koñ ba, ak itam dóor yooyu ko nit ñi doon dóor ak daw gi mu daw gisatu ko. Nga xam ne fa saasa la meer bi daal di dal ci kaw ay doomam, ne leen Saaliw ni ngeen nekkee sama doom noonu la nekkee sama doom, waaye waru leen ko woon a dóor di ko gaañ, waru leen ko itam seetaan muy daw guddi googu di dem bi fàq kenn xamul fu mu jëm, ndax yaayam daf ma ko dénkoon. Li mu def nii de dama jàpp ne yëfu xale la rek. Waaye noonu ay doomam ne ko ñun de bu ñu xamoon ne Saaliw la duñu ko dóor, su ñu xamoon ne moom la itam dinañ ko woo yedd ko, waaye duñu ko dàq muy génn kër gi. Kon lii nga xam ne am na itam ñun dañoo jàpp ne rek mbir la moo xam ne daal doy na waar, xamuñu daal nan lañ ko mën a waxee daal. Noonu itam ñu jaaxle woon lool nag, ndax kër gi matériel yu bari réer na fi, seeni borom ñaxtu nañ ba sonn, xamuñu woon kan moo ko jël. Waaye bu ñu xamee ne Saaliw la, dañ ko def ñaari xaaj. Ñenn ñi affaire bi neexu leen, waaye mënuñoo wax Saaliw dara, te it bëgguñu ko wax Saaliw dara. Ndeysaan, ñenn ñi moom comme jël nañ seen alal rek, ñoom amatuñu sago, lu leen neex la ñuy wax, naan booy bi vrai défaillant la, booy bi sàcc dëgg la, ñun naka lañ ko mën a fatee ci kër gi, bàyyi ko fi muy nekk di def naka sudul noonu, di jël suñu alal. Ba daal loolu indiloon na mère Bousso gàcce gu rëy ak naqar gu rëy ak fitna gu rëy, ba tax na day tëju néegam di jooy rek. Ay doomam ak waa këram jaaxle woon nañ lool ci comportement mère bi. Mère bi saa bu xëyee day ànd ak lenn ci ay doomam di wër dëkk bi ngir di wër Saaliw. Waaye bi nga xamee ne ñëw na wax ak baay ji, wax ak ki nga xam ne itam mooy tànta ji, wax leen li xew ak di leen laaj ndax Saaliw nekkul ci kër gi. Ñun daal boo seetee dafa mel ni mbir mi dañ cee kontaanoon, ndax baay jaa ngi naan ko ñaw yee naa la, dama lañ jaay dëgër bopp di jël Saaliw di ko yóbbu. Xale man maa ko mën a yar, maanaam xale waajuram moo ko mën a yar, kon mën nga ko fee bàyyi ñu yar ko. Mais bi neen yéen kay yaru leen ko woon, di ngeen ko doon mbugal, ndax da ngeen a jël seen doom ji fat ko, di ko toppatoo, di ko taxaw ba noppi di ko seetaan moom di ko liggéeyloo ay liggéeyloo lu bon. Te Saaliw wér na ma ne lim def tay ko ba fa muy mujj seen loxo génn ci. Noonu la waxee loolu tànt ji. Waaye tànt ji moom day sëgg rek, moom ñemewul mère Bousso. Waaye bu mère Bousso demee mu kontaan lool bi mu yëgee xabaar bi. Bi mu yëgee ne Saaliw sàcc na ci koñ bi, nit ñaa ngi koy ŋawti ŋawti, xabaar bi tas na. Loolu nekkoon na mbégte mu rëy ci soxna soosu di Kiné. Waaye jamono yooyu moom Kiné itam amaan na beneen naqar boo xam ne mu ngi ko doon dundaalee te mu métti lool, muy doomam boobu nga xam ne mooy bàcc daal, feebaram bi day gën a aggravé, maanaam jafe-jafe boobu mu am ci wàllu xelam bi ci accident boobu ñu ko xaañoon ba léegi chaque jour bu yeewoo rek yëf yi day gën a aggravé, maanaam Xel mi day gën a wëlbatiku. Ba loolu indiloon na ko njàqare, mu ñàkk ci alal ju bari, fu ne mu yóbbu ko fa. Ci noonu nag Saaliw moom daldi fàq. Bi mu fàqee daw ba ci ron garab daldi fay tëdd. Ndeysaan, fa la paase guddeem, nelaw fa. Bi mu yeewoo fekk na asamaan set na, gis na nit ñi jug di liggéey. Comme koñ boobu kenn xamu ko, Saaliw noonu la jugee rek dugg ci benn kër, daldi ubbi robinet bi, sëlmu, génnaat dem di dox. Mel ni koo xam ne dañ koo naawtal, àndatul ak sagoom. Léeg-léeg xel mi ñëw, mu xam carrément ne def na musiba. Jël gi mu jël yëfi jàmbur daf koo naqari lool, ba tax na ay rongañam du fer. Guddi googu nelawu ko. Bu nee ba guddi gi xar nag, ci lay door a tëddee ci ron garab googu, door a nelaw, ndax kër googu teraanga ji ñu ko defal ak jël gi mu doon jël yëfi jàmbur doy na waar lool. Ndax Saaliw daf daan def saa bu tëddee bu guddi rek day jékki-jékki mel ni dañ koo yee. Li ko yee du xam lan la, day jug mel ni dañ ko xabtal rek ne ko jëlal lii. Mu dugg fenn rek xool loo xam ne gis na ne lii amul ci soxla, waaye borom moo ngi nelaw, day yot nànk daal di koy jël. Su ko jëlee da koy yóbbu ba benn kër mu sànni ko fa, nga xam ne amu ci soxla, amu ci benn soxla, waaye li koy def loo xamut lan la. Ndeysaan, ci noonu lañu wéyale woon seen nekkin. 2 fan, 3 fan ba 4 fan, kenn gisul Saaliw. Papa ji itam jéemuta lijjanti Saaliw ci lan la nekk. Ni ki noonu itam tànta ji, ndax tànta ji léegi am na li mu bëggoon, ndax Saaliw fàq ñu xabtal ko muy wër ci àll bi di taxawaalu ba faatu ci mbedd mi. Loolu mooy li mu bëggoon, kon mel na ni am na ko, donte ne bëgg-bëggam itam amul lépp, ndax doomam jooju itam jaaxal na ko, waaye teewul li mu bëggoon ci Saaliw mel na ni am na ko, ndax Saaliw fàq na, kenn xamatul ci lu mu nekk. Papa ji itam jéemuta lijjanti ci mbirum Saaliw dara. Bu kenn ñëwee wax ak moom sax ne ko sa doom jooju doo dem wëri ko xool ci lan la nekk, ndax ba mu fiy jógee dafa jëloon yëfi jàmbur, ñu dàq ko, duñ ko dóor, mbaa du dem feneen jël fa yëfu jàmbur, ñu dóor ko ba mu dee. Te yaayam jiw la woon loolu, kon demal nga wëri ko. Sooy wax ak moom loolu du la faale. Su dee ku mu rus la, daf naan la baax na, waaye soo ko wanee ginnaaw pere na ci mbirum Saaliw, dara ñoru ko ci. Moom daal ma nga ci kër ga toog coroon jabar ji Kinne, mel nu xarum yar moo xam ne daal dañ ko yeew ci kër gi. Moom daal lu Kinne wax ànd na ci, lu Kinne waxut waxu ci dara. Ndeysaan, ci noonu nag bi ñu demee ay bis, meer bu sa wër na ba sonn, fu ne itam dem na fa ngir wër xale boobu di Saaliw. Waaye benn bis lañu toog waa kër googu, maanaam kër meer Buso, ndax ngoon gi waa kër gi dañuy toog génn lal ci mbedd mi noonu toog di waxtaan. Lenn ci waa koñ bi itam dañ fa daan ñëw di fa jagg di waxtaan, ndax meer bi macha Allah dafa ubbeeku woon, te itam Yàlla da koo nattu mu njaboot lool. Ci noonu nag la fa benn waaye bu ñuy wax Móori. Móori moom nag, bu ngeen fàttalikoo, moo nekkoon xaritu Mareem yaay Saaliw, mooy sëriñ bi nga xam ne moo defaloon Mareem gàllaaj googu nga xam ne bi ko Mareem jëfandikoo ci la liggéeyu bon yi nekkoon ci Moor ak moom daal di toj. Móori moom nag bi mu ñëwee daal di indi bagage yu bari yoo xam ne moom ak moroomu sooseem yooyu nga xam ne ñoo luye woon cokoñ ba ñoo ŋàbb bagage yooyu. Ci noonu bi nga xamee ne andi nañ bagage yi ci buntu kër gi, mu nekkoon bagage yu bari, waa kër gi ku ne fa nga toogoon da nga daal di jug. Ñi daal di ne waaw, man sama rajo baa ngi nii, kii ne man sama dàll yu bees ma jëndoon a ngi nii. Ku nekk la nga réer la woon ci bagage, soosee ànd nañ ko jox leen ko. Noonu nag maire bi ak waa kër gi ak ñenn ci waa koñ ba daal di jóg ne waaw, lan moo xew? Noonu ki nga xam ne mooy Mori daal di wax ne lii day bagage la yoo xam ne dañ ko doon sànni sunu biir kër, dañ ko fi daan sànni, te ki ko fi daan sànni xamuñu woon kan la. Def na fi ay bis, saa bu ñu yeewoo dañuy fekk ay bagage ci biir kër gi. Loolu nag jaaxaloon nañu, xalaatoon nañ ne nit moo koy sàcc di ko fi sànni, waaye lan moo tax moo ko fi sànni jaaxaloon nañu, te ñun duñu lekk lu lewut. Ba loolu taxoon na ñu doon ko dajale di ko denc, doon def ay gëstu ngir xam ana lan moo waral lii. Bi ñu demee ay bés nag ci laa déggee information mbirum Saaliw bi, ci laa defee listixaar, ndax Saaliw yaayam boobu di Mareem sama xarit la, sama xarit la woon. Bi mu waxee loolu, mère Bousso daal di koy dogaale ne ko tigi Mareem de xaritu ñëpp la, ndax man mii sama xarit la woon. Mu ne waaye bi ma defee listixaar laa gis ne Saaliw dañ ko liggéey. Ñëpp daal di jug taxaw, liggéey? Mu ne waaw, Saaliw dañ ko xabtal ngir yàq ko, muy jël yëfi jàmbur, te ku ko jege moo ko def loolu. Léegi nag biñ koy def loolu, li wane ne loolu lu wér la mooy alal jooju Saaliw doon jël ci nit ñi daaw ko jëfandikoo, da ko daan sànni. Bu ko sànnee daal faaw mu jël dara sànni ko rek door a tax door a ànd ak sagoom.
Affaire yi bu ko dikkalee faw mu jël yëfi jàmbur rek, donte da koy sànni sax wala mu mayee ko sax na ko maye, waaye maanaam daa maa amu ci soxla, ndax Saaliw ku ñu yar la, ku baax la, du jël yëfi jàmbur. Noonu ñëpp ndeysaan daal ne tëjëx nag, ñi doon wax ñëpp am kersa, jooy yi bari lool, nit ña di jooy nag ndeysaan. Ñi doon dóor Saaliw ak ña daan wax lu ñaaw ñëpp réccu. Bis boobu Saaliw siggi na, am na ndam lu rëy ci kaw képp koo xam ne yéene woon nga ko gàcce ca koñ ba. Noonu la meer Buso kontaanee loolu, xolam sedd. Ñëpp xam ne nag Saaliw du jël yëfi jàmbur, ndax xabaar ni muy tasee, su beneen xabaar ñëwee noonu lay tasaatee. Noonu la xabaar bi tasaatee ci koñ bi fépp fu ñu déggoon ne Saaliw jël na yëfi jàmbur, déggaat nañ ne fa Saaliw dañ koo liggéeyoon, ndax la mu doon sàcc ci kër soose la ko doon sànni. Noonu nag ndeysaan nit ñi itam amuk jaaxle lool nag. Moom meer bi daal di ne waaw léegi ndax Mori mënuma dimbale Saaliw moomu ñëwaat? Mori ne ah, loolu dana jafe trop soxna si, ndax Saaliw man mi wax ak yow maa ngi koy ñaan sunu borom fu ma toll ngir mu ñëwaat. Maa ngi ñaan dajeek moom ngir li ne ci moom ma dindi ko, waaye loolu faaw ma gis ko bët ak bët, te loolu du yomb, ndax Saaliw li may gis ci moom nekk na fu sori fu sori, te it naawtal nañ ko naawtal gu bon, day dem rek te dootul ñëw. Ay waay, yàlla na ko Yàlla andiwaat, waaye yàlla na ko Yàlla andiwaat. Man de yaayam daf maa lebal teraanga ak njëkk goo xam ne ah, teraanga ak njëkk googu day du yomb ma fay ko ko de, ndax koñ bii day jafe-jafe bu ne dund nañ ko fi, mu daan ñu taxaw, te ñun dañ fay ñëwoon rek di daan suñu doole. Loolu day bëgg naa ko fay ci doomam ji di Saaliw. Noonu la Mori daal di sagalee Saaliw moom ak mbokki soosem yooyu. Kon ndeke nit lu mat a bàyyi xel la. Doomu aadama kenn jarul kenn di xeeb kenn. Ab séeréel wala ab làkkat nit jógee réewam ñëw sa koñ dafa liggéey, dafa daan doole rek, waaye bàyyi ko xel, bu ko humilier, bu ko toroxal, bu ko xeeb, ndax xamoo lan la Yàlla denc ci moom ndeysaan. Noonu nag la jotaay boobu tasaaroo, nit ñi nag dañ ak réer ci Saaliw, xam ne daal lañ daan xalaat ci moom ca bu njëkk, loolu rek mooy woy dina ci moom. Xale bu baax, xale bu yaru, bu am diina, bu am ngor, ku ndeyam baaxoon, liggéeyoon kër baayam mooy Saaliw. Waaye jëf jooju nga xam ne déggoon nañ ko ci moom ci ay bis yooya, mooy sàcc googu, suñu borom leeral na ko. Kon bëri na ay sàcc yoo xam ne dóor nañ leen ba rey leen, te fekk ci lu mel nii rek la woon. Kon doomu aadama fu ñu ko gisee mu yàqu rek, waaye dañ ko récupérer, defaraat ko, indiwaat xelam, xam lan moo waral muy def lii, lan moo waral muy tux wala muy naan wala muy sàcc wala muy def naka sud noonu. Waaye nit day nit mooy garabam, te sunu borom ku fonk doomu aadama la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit, yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt, waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yi mu am, sa jaaxle jeex na, ndax jarul ngay sonn di déplacé wu. Fi nga toog ngay toog, ñu defal la cours en ligne, jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan. Gaaw leen jàngale la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool, ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi. Yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan, jarul ngay sonn di déplacé wu. Fi nga toog ngay toog, ñu defal la cours en ligne, jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan. Gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn, fi mu toog rek lay toog. Jàng alxuraan bu tedd bii, xam li la sunu borom digal ak li mu la tere, farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen.
Ndeysaan, ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu tasaaroo na, Mori daal di gisanteeg meer bi, waxtaan ak moom, ne ko Saaliw nag li ñu ko def tàntam bii la ci loxoom feeñ ak bàjjanam boobu nga xam ne mu ne woon ci kër gi, ndax ñoom ñaar laa ci gis ci biir listixaar bi. Bëgguma ko woon a wax nag ci biir mbooloo yi ndax mbirum famille la, waaye baayam dañ ko yeew ci kër gi. Yeew gi ñu ko yeew nag dinaa fexe ba fecc ko moom baayam, ñu ànd ak moom dem wëri Saaliw. Noonu nag la mère bu ne ah Mori, Mori yow bett nga ma di, man de xaw moo ne Yàlla may na la lii, xaw moo ne diiru ngay ne ci koñ bi, xaw moo ne yéen am ngeen relation bi ak Marème. Ndeysaan, Mori daal di koy nettali yu bari digganteem ak Marème. Mère bi daal di dañ kumpa, maanaam kumpaam daal di jeex ci Mori ak mbokkam yooyu nekkoon luyee ca koñ ba, nga xam ne dañ daan ñëw ci kër sax di yalwaan lu ñu añee, nit ña ñàkkal leen fayda lool. Te fekk ñoom li tax ñuy yalwaan lu ñu añee mooy dañoo bëgg ñu dundee lu lew. Ndeysaan, ndax loolu mooy seen culture, ci loolu lañ leen yaree. Moo tax ñoom bu ñu ñaanee pour mu nangu day yomb lool. Ñooñu ëpp ijaaba ñi nga xam ne riba rek la ñuy lekk. Kon ndeke ñaan mu nangu fi muy gën a gaawee, ijaaba fi mu gën a gaawee mooy ngay lekk lu lew. Ci noonu nag la Mori daal di waaj ba jekk, def yi muy def yépp, jëfandikoo ay xeetu saafaraam ak mbir yi muy jàpp ne mën naa dindi li nekk ci Moor.
Papa yi ki nga xam ne mooy Saaliw. Noonu la ànd ak soxna soosu di mère Bousso ngir ñu dem ca kër ga, ndax Moor yi saa boo xamee ne jox na loxo Moor rek, lu nekkoon ci Moor day dëñ. Waaye malheureusement bu ñëwee ci kër gi fekk fa Moor, dafa fekk Moor génnoon am yitte yu mu doon doxi ji, nga xam ne soxna soosu di Kiné rek la fekk. Bi ñëwee fekk fa Kiné, laaj ko ana sa borom kër, Kiné daal di dafa génn. Nekkuñ fa sax di wax ak moom, dañoo daal di génn wan ko ginnaaw, ndax mere gu ñu ko mere ak jéppi gu ñu ko jéppi. Ndeysaan, jamono yooyu Moor moom mu ngi taqali ko sagoom, lu Kiné wax lay wax, lu Kiné def lay def. Noona ki nga xam ne mooy Saaliw, ndaw lu sonn, ndaw lu sonn lool sax. Des fois day toog ba mu yàgg mu xalaat ni dund googu muy dund dee moo ko gën, ndax la tax mooy xale bu ndaw boo xam ne waxambaane nga, maanaam 18 ans sax amagoo ko, wala boo koy am ca nga yem, amagoo soxna, yow mel ni àdduna daal dafay bëgg tukki sa kaw, ngay def yoo xam ne xamoo lan moo la koy defloo, xajatoo koñ bi nga dëkkoon, xajatoo fa. Ndax Saaliw moo ngi xalaat càcc ga mu càccoon ak dóor ñu ko doon dóor, tax na juróom-ñaari xelam, téeméeri xelam xalaatul delluwaat ca koñ booba. Noonu lay gën a demee di gën a sori rek. Xelam nag daal di daj fi nga xam ne mooy Bambey, fa yaayam dëkkoon. Ndeysaan, Saaliw xamoon na ne yaayam Bambey la dëkk, ndax déggoon na histoire bi, xamoon na itam ay nijaayam am nañ fa kër, ndax ñaari nijaayam yooya, ki takkoon tubaab bi métis bi ak ki nga xam ne moom ab sénégalais la takkoon, ñoom ñaar ñëpp ba ñu miraasee seen kër baay ga, dañoo ku ne dafa tabax kër boppam. Noonu la Saaliw demee, am na ay fan Bambey di fanaan ci mbedd yi, ci marché yi. Léeg-léeg mu gis jaaykat buy jaay, mu xool la muy jaay ba mu yàgg yëf yi dikkal ko, mu daw jël jaay ma, nit ñi dàq ko mu daw. Waaye lu ci bari nag duñ ko jàpp, buñ ko dàqee day rëcc, ndax Yàlla daf koy suturaal, ndax amaana bu ñu ko jàppoon mën nañ koo dóor ba mu faatu te duñ xam kan la ak lan moo tax muy def li muy def. Waaye moom saa bu ñu ko dàqee rek day raw, ndax waxambaane bu mën a daw la, macha Allah. Ci noonu nag la Saaliw nekkee doon dund difficulté yi ci mbedd Bambey yi. Bi mu laajtee ba xam kër nijaayam, dem fa. Ba mu fa demee itam kër nijaayam, dugg fa, fekk fa jabaru nijaay bi ak lenn ci ay doomam. Bañ xamee ne Saaliw la itam, yaataloon nañ ko ci kër gi. Waaye soxna si dafa woo boroom këram bi ne bitim réew, wax ko ne ko sa jarbaat Saaliw moo ngi ci kër gi, waaye anam bi fi ñëwee doy na waar lool, ndax boo gisee moo ngi tilim, mel ni daal ku gëj a lekk, ku gëj a sangu, melokaan bu doy waar. Waaye kooka nijaay ja day jël téléphone am ci internet bi, mu daal di woo ki nga xam ne mooy papa ji WhatsApp, waxoon na ko sa doom Saaliw mu ngi ci kër gi, lan moo xew? Papa ji wax ay wax yu ñaaw ci Saaliw. Jamono boobu tànta ji Kiné ma nga toog ci wetu papa ji, mu ne ko génn leen ko kër gi, man mii dama ko génn sama kër, taxawaalu lay def ak di jël fi jàmbur, nangam nangam nangam, wax a wax wax ba nijaay ji daal di mer, daal di ne ah Mor, waaye bu defee loolu sa doom la, da nga ko war a téye. Mu ne leen ah sama doom la ba ci lan nangam nangam. Ñooñu ne ko kon baax na. Waaye ñooñu itam ndeysaan, boo xamee ne bëgg nañoo fat Saaliw, Saaliw day toog ba mu yàgg rek jékki-jékki rek fàq daw, duñ ko gisati. Nijaay yi jaaxle woon nañ lool, waaye ay nijaay yu irresponsable duñ jël benn décision ci seen jarbaat. Buñ laajtee ñu ne leen Saaliw dem na, boobu lañ ca pare ñoom. Donte ne nag am nañu njàqare xol ak tiitaange ak yërmande ci moom, ndax bu doon seen sago seen jarbaat boobu nga xam ne benn benn doom la ci yaayam du am benn jafe-jafe. Noonu la Saaliw di wëree ba jógee Bambey ndeysaan, wër a wër a wër wër ba dem fa nga xam ne mooy Louga, fa nga xam ne fa la bàjjanam boobu di ndey di sëy. Ba mu demee foofu itam, ndey jël na téléphone am woo magam jooju di Moor, ne ko Saaliw ñëw na fi ci anam bu doy waar. Moor itam daal di wax wax yu ñaaw ci Saaliw. Waaye ndey comme nekkoon na ca kër ga, xam na ni situation yi demee, xam na ne Saaliw moom mënta bon ndax yaayam ku baax la. Noonu nag la daal di décider fat ko ci kër ga. Waaye Saaliw bu fa defee 3 fan 4 fan, dafa xëy rek mel ni dañ koo naawtal, mu jógee fa rek fàq, kenn gisatu ko ndeysaan. Noonu ndey xëy di ko wër 3 fan, ndey nga koy wër mënu koo gis. Mu woo papam bi nga xam ne mooy Moor, daal di koy wax. Moo ne ko ah bàyyi ko fu mu xam na dem, moom daal moo ngi noonu. Ndey daal di ne ah Moor, Moor, Moor mbaadu liggéey dalaa jàpp wala dañ laa def dara. Ah Moor, boo toppee Faatu moomu ak sa jabar jooju di Kiné, ah da nga def ëral de, xale bii de yaayam sonn na ci yow de, nangam nangam. Waaye bu waxee loolu Moor du ko nangoo déglu, bu ko wax ci soofee day couper téléphone bi. Noonu la Saaliw di wëree di wëree ba ñibbisiwaat Bawol ndeysaan. Waaye ba mu ñibbisee Bawol itam, ci yeneen i gox ak yeneen i kàcce la doon dem, xalaatul benn yoon delluwaat ci seen koñ ba. Waaye mère Bousso moom ak Moor yi ñi ngay wër Saaliw jamono bu nekk, Mère Bousso itam day jël alalam moom ak doomam ñu dem ci rajo yi di def communication. Léegi la sax kenn ne leen marché sàngam wala quartier sàngam gis naa fa xale bu doon taxawaal bu ñoruk Saaliw. Waaye Saaliw, képp koo xam ne ku ma xàmmee la ca koñ ba rek, bu la gisee da lay nëbbatu, wala soo ko gisee ba xàmmee ko dootoo ko gisaat. Mu leen di daw daw bu yéeme, mel ni daal ko àndut ak xelam, di wër ci mbedd yi, di fanaan ci mbedd yi, tumuraanke lool. Waaye diir boobu ci mbedd mi dund na ci ay difficultés yu métti. Am na ci yoo xam ne du ñu ko mën a nettali ci histoire bi, ndax histoire bi histoire vraie la bu ñu bind, waaye ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bind histoire bi ñoo ko nettali. Bi ñu tollee ci séquence bi dañoo ne nañ ko dagg bàyyi noonu, ndax koo gis faw mu am ay jaar-jaar. Ci noonu nag bi nga xamee ne dund na situation yi métti ak yu difficulté yu taratar ci mbedd mi, muy dëppoo rek ak li nga xam ne mooy coobare sunu boroom mi nga xam ne mooy dogal, mooy jël ab jaamam bu mu bëgg, jël ay nattu yu diis teg ko ci kawam. Koo xam ne da ngay jël yëfi jàmbur te loolu gënalu la, nga dox ba mu yàgg fekk ñuy taxawaalu di tuux wala ñuy def naka sudul noonu, nga ñëw ànd ak ñoom ca loola, ba mu yàgg nga fàq defaat leneen ak leneen loo xam ne lu bari tayoo ko, xamoo, ànd ak sa sago, muy ay métit ak fitna yu tar yoo xam ne yaa ngi koy dund di ko jànkonteel. Koo xam ne sa waajur dafa génn àdduna, mu nekkoon lu métti lu daw yaram. Waaye benn bis Moori dafa àndaat ak mère Bousso ñu dem ca kër ga ngir fekk fa Moor. Waaye Yàlla sunu borom dimbale leen nag ñu fekk fa Moor. Moori nag bi mu ne jàpp loxo Moor rek, Moor dafa daal di daanu yegg suuf. Bi mu daanoo yegg suuf, jabar ji daw ñëw ne: "Waaw, lu xew? Lan ngeen ko def?" Moor daal fi mu sëgg noonu rek daal di siggi rek taxaw, daal di xoolaat boppam ne: "Waaw, lan moo xew? Ana Saaliw?" Bi mu ne ana Saaliw, Kiné daal di ne Saaliw nekku fi, Saaliw fàq na, dem na. Noonu Moor daal di xool Kiné ba mu yàgg daal di mattu mer nag, ne ko: "Kiné, xool ma bu baax, man xaw ma ci lan laa nekkoon, sama xel mi dafa demoon, nekkuma ak sama sago. Gis na sama doom Saaliw lu ko dal, xamal ne man dinaa la rey, rey sa doom." Daal di koy menace di Moor nag. Noonu mu boo ko Kiné daal di daanu. Moor daal di nuyu ki nga xam ne mooy Moori ak soxna soosu di Buso, nga xam ne fa saasal nekkoon ci moom lépp dëñ na. Cofeelu doomam jooju di Saaliw ñëwaat na, xelam mu baax mi mu yoroon ñëwaat na ndeysaan. Mu daal di ne: "Yéen, lan moo xew?" Ñu expliqué ko ne ko Saaliw day dañ ko defoon nangam ak nangam mu génn. Noonu nag la Moor daal di mer lool nag. Léegi nag yitteem benn képp la, mooy bu xëyee ànd ak ki nga xam ne mooy Mareem mu ndaw, turandooru yaay Saaliw mi nga xam ne dafa bëgg Saaliw lool. Situation yi yépp ndeysaan, fu mu toll day jooy rek di am yërmande ci Saaliw. Bu déggee ku tudd Saaliw sax day taxaw di xool ndax Saaliw moo ngi ci jàmm, ndax ñibbisi na. Noonu nag lay àndeek moom ak Moori ak ki nga xam ne mooy Soxna Buso ak lenn ci doomu Soxna Buso yi ñuy wër Saaliw. Ci loolu lañ nekk. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Kiné moo ngi ci fitna gu rëy, ndax li mu yoroon ci or ak matériel yépp jaay na ko, ndax loolu liggéey Saaliw, di dem ci ay sëriñ itam di def ay ñaan ngir doomam jooju wér. Maanaam moo ngi ñaanal doom ji ngir mu wér, waaye moo ngi liggéey Saaliw ngir mu yàqu. Dóor doom, làq doom. Waaye boobu dafa fàtte Yàlla sunu borom mi bind Saaliw, bind bàcc. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla mu leen bind, te mooy contrôler lépp, mooy manipuler lépp, moom sunu borom. Ci noonu nag la ñooña demee di wër Saaliw, di xëy di gont ci loolu. Jamono yooyu nag Saaliw bu mu demee ba xajatu ci mbedd mi, ndax fitna ak coono ak agresseur yi mu dajal ci mbedd mi, ak itam yu bari yoo xam ne moo ngi koy gis ci mbedd mi neex ko, dafa préféré dem ca armeel ya fa nga xam ne mooy ca bàmmeelu yaayam. Waxtu woo xam ne timis jot na rek day dem ca armeel ya, dem tëdd ci ginnaaw barabu yaayam, fanaan foofu. Léeg-léeg nag bëccëg gi dafay jaar, bu demee dem ca barabu maamam boobu nga xam ne mooy Baay Bàcc, ñaanal ko. Waaye bu fi jógee dem ca barabu yaayam toog fa. Comme kii garde armeel yi bëggul mu gis ko, bëggul mu xam ne fa lay fanaan, dafay ñibbiwaat. Su timis jotee rek mu rocceeku nànk, tëb miir bi dugg ci biir. Bu demee ca barabu yaayam daal di fay tëdd ndeysaan. Waaye mu nekkoon lu daw yaram lool nag, ndax lu ëpp moom Saaliw day waxtaan ak yaay ji, waaye yaay ji du ko tontu benn yoon, naan ko: "Yaay, lii may dund, ndax bi nga fiy nekk ci àdduna moom nga daan dund? Maa ngi fàttaliku yu bari yoo xam ne daan nga ko naqarlu. Yaa ma yar ci ngor, yaa ma yar ci muñ. Yaay, fexeel ba nga dimbali ma ba li ne ci man deñ. Li may wëreelu di taxawaalu di jëli fi jàmbur yépp daal di deñ ci man. Yaay, ah, man dey sa doom jaaxle naa lool. Man teemaa dee ñëw fekk si la tëdd sa wet." Di wax ay wax yu daw yaram ndeysaan. Ci noonu nag la daal di nelawee ci guddi googu. Waaye bi mu yeewoo fajar teel, ki ko yee mooy Móori.
Moori fekk dafa tëddoon doon listixaar ci guddi gi mbirum Saaliw, ñu wan ko ne ko Saaliw moo ngi ci armeel yi, boo demee ci barabu yaayam di nga ko fa fekk. Ci suñu borom moo mën a maye, moo mën a may ab jaamam. Noonu la Moori fajaroo ñëw ci armeel yi, ñaan ba noppi jël kurusam di wird, def ay ñaanam, ñaanal waa armeel yi, daal di dox ba ci barabu Mareem. Waaye bu ñëwee fekk asamaan tàmbalee set, mu fekk Saaliw tëdd, mu daal di ko yee. Mu nekkoon nag lu yéeme loolu ndeysaan. Fii la ñuy yemale épisode 11 bi, ñu jox leen dig daje épisode 12 bi te mooy fin bi incha allah ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf.